الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى خير خديمه ومن والاه. كانوا إذا الليل أرخى ستة ساعة لكن حاموا سراحا لإحياء الجنات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñu déglu te duñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamay ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ bi ak nun taalibe yépp. Di siyaar ak a ñaanal sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamay ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha yépp. Di siyaar ak a ñaanal sëriñ Cheikh Madina Mbàkke, xalifa sëriñ Mbàkke Madina, di sëriñ Cheikh Bombari, ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi tamit ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ Mbàkke Madina yépp. Ñoo ngi ñëwaat ak yéen tey di fàttaliku keneen ci gaa yu baax yi, kenn ci lislaam ji, kenn ci yoonu murit, ñu di ko wax sëriñ Mbàkke Madina. Sëriñ Mbàkke Madina nag, fàttaliku ko mooy fàttaliku Sëriñ Tuubaa, mooy fàttaliku Cheikh Moustapha. Sëriñ Mbàkke Madina mooy doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, foofu doy naa yam. Waajuram bu jigéen mooy soxna Aminta Lo, doomi sëñ Daam Abdourahman Lo. Soxna Aminta Lo moom yi, waajuram bu jigéen mooy soxna Aminta Mbàkke mi nga xam ne mooy jigéenub Cheikh Ibra Fati, moom ak maam Thierno Birahim ak soxna Fat Bintu Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñett. Soxna Fat Bintu Mbàkke lañ joxoon sëñ Manumbe, mu am fa sëñ Modou Xaban. Soxna Aminta Lo ñu jox ko Cheikh sëñ Daam Abdourahman Lo, mu am fa ñi may bëgg a lim. Mu taawloo fa soxna Fat Lo, ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbakke, mooy mu nekkoon waajuru sëñ Abdou Khoudous mi nekkoon xalifa Mbakke Kajoor ak sëñ Omar. Ki ci des di sëñ di soxna Aminta Lo, muy waajuru sëñ Mbakke Madina. Xam nga ñu bari xamuñ ne sëñ Mbakke Madina ab seex la, daa am comme seexandoo loon ku ñuy wax soxna Daba Mbakke. Soxna sëñ Mbakke Madina moom ak soxna Daba Mbakke ak soxna Mariam mu mi taw Cheikh Moustapha ñoo bokk ndey ak baay. Waaye soxna Daba moo doon seexu sëñ Mbakke dafay yeggut. Soxna Aminta Lo mi waajuram nag mook soxna Astu Lo mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil njëkk dëkkoo ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Astu Lo moomu mooy waajuru soxna Mbenn Fallu mi siiwee ci Fallu Galas Baay Mbenn ak ku ñu doon wax sëñ Modou Mamoun ak soxna Soda Mbakke. Waaw, soxna Astu Lo mooy waajuru soxna Mbenn Fallu ak sëñ Modou Mamoun ak soxna Soda. Soxna Mariama Lo mooy waajuru, moom lañ joxoon Cheikh Mouhamadul Bachir. Soxna Mariama Lo ak soxna Roqee Lo ñoom ay seex lañ. Waaw, soxna Roqee Lo mooy waajuru soxna Faati Mbàkke, soxna Faati Guèye mi waajuru sëñ Daam sëñ Mbàkke Abdourahmane mii di waxtaan. Soxna Xari Lo mooy waajuru sëñ Abdourahmane mii waajuru sëñ Mbàkke Abdourahmane ba tey, nga xam ne sëñ Mbàkke ma ñaari maamam yëpp sëñ Daama leen jur. Ak soxna Busa Mbàkke, soxna Busa Mbàkke moom lañ joxoon sëñ Ibra Fari, waajuru sëñ Mamour Say. Ginnaaw bi la Yàlla def mu wàcc ab liggéey, amoon na fa doom ñuy wax soxna May te sëñ Omar Mbàkke yoroon ko, waaye ginnaaw bi lañ ko jox soxna Seynabu Lo mi waajuru sëñ Mamour Say. Loolu mooy askanu sëñ Mbàkke ci mbokkal rek. Sëñ Mbàkke Madina mi ngi gane àdduna ci atum, bu dee ci weeru tubaab, mi ngi tolloog 1912, am ñu ne 13. Waaw, 1913 la gane àdduna ci 27 fan ci weeru, wala 25 fan ci weeru Saxbaan ci la gane àdduna. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu gane àdduna ba mata dal jàng, ñu bi mu gane àdduna ñu tudde ko sëñ Mamoor Soxna Jaara borom saam, moom lañ ko tudde. Bi nga xamee ne mat naa dal jàng, Cheikh Mouhamadou Moustapha boole kook sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, Yóbbu leen Tindoodi, jébbal leen ku ñuy wax sëñ Maxtaar Alilo. Sëñ Maxtaar Alilo moom moo leen jàngal. Mu nekkoon ñoom ca Tindoodi, waaye ci ginnaaw bi la jóge Tindoodi ñëw Sura. Foofa la seen alliwo yeggee, fa lañ mokkale alxuraan. Cheikh Moustapha boole leen nag sëñ Maxtaar Alilo, andiwaat ko Tuubaa, boole leen ak sëñ Maxtaar Alilo, wax ko ne ko na ànd ak ñoom yóbbu leen njaareem ca Cheikhul Xadim. Bañ àggee ci njaareem, Cheikhul Xadim saytu seenum njàng, kenn ku ci nekk mu tari loola moom ak sëñ Cheikh. Bañ leen tariloo, mu am ci lu ko neex lool ci njàng mi ni mokkee ak alliwo ji niñ ko wattoo. Gannaaw bi lañ leen sëñ bi jox ay kayit, wax leen ne nañ bind kaamil. Ñu bindee kaamil ba andil ko sëñ bi. Ginnaaw bi la leen Cheikh Moustapha bo jël leen yóbbu leen Tindoodi ba tey ci sëñ Maxtaar Jang, Maxtaar Jang Guyaar mi nga xam ne moo daa jàngal sëñ Abdou Lahad ñoom ak sëñ Saliou. Ñu am fa 2 at ci sëñ Maxtaar Jang Guyaar. Cheikh Moustapha wool ko ñuy wax Ahmadou Jang Hassan, ne ko dama bëgg nga yóbbu leen gànnaar. Ba ñu demee gànnaar, ba ñu dem gànnaar, ñi ngi àndoon ak ku ñuy wax Serigne Diop Lewna ak sëñ Galo Mbay ak sëñ Habibu Jang ak ku ñuy wax sëñ Abdou Rasoul Jigal. Am nañu gànnaar 8 weer. Bi Yàlla dogalee ñu am fa 8 weer, ba ñu dellusee la sëñ Ahmadou Jang Xasan moom mi nga xam ne moo leen yóbbu woon, wax waxam ju siiw joojee Cheikh Moustapha wax ko ne ko am nga war nga sant Yàlla ndax am nga sa waajur, am nga sa bopp. Wax ko ne ko sëñ Mbàkke Madina mii moom sëñ bi rek la, waaye sëñ Cheikh mii yow rek la. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu jógee gànnaar, Cheikh Moustapha moo leen tërbiyal boppam. Am néeg la wutoon fa njaareem ca biir kër ga, nga xam ne dafa daa wax sëñ mat dem ca njaareem, mu leen fa fekk si, mu leen di jàngal. Nga xam ne boobu dawuñ génn fenn. Léeg-léeg sax du ceegi ne booba ku ca bëgg a xewlu rek daal di xewlu. Booba da boole woon di leen jàngal ak di leen tërbiyewaale. Ginnaaw bi la Cheikh Moustapha leen jëlee foofu, andi leen Touba Darou Khoudoss, wax sëñ Abibu Mbakke ba tey mu wéyal seenum njàng ba foofee ca sëñ Abibu Mbakke fa la sëñ Mbakke Madina dale wala fa la toppaate Muxtasaru Xalil. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu toppaat Muxtasaru Xalil ba yeggal, sëñ Cheikh toppe fa Nurul Absar. Gannaaw ba la nag la Cheikh Moustapha wax leen ne leen gannaaw fi mu ne jàngal nañ leen, yar leen ba ngeen am yar, ami teggin, kon li ci des léegi mooy ngeen seet sëriñu tarbiya boo xam ne moo leen mën a àggale ci Yàlla. Boobee la Cheikh moom ak sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ñu wax ne ko fa saasa yow la ñu daan def sunu sëriñu tarbiya, daal di jébbalu ci moom. Nga xam ne ñoom ci Cheikh Moustapha lañ jébbalu woon. Ginnaaw loolu mu woowaat leen moom ak sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, daal ne sëñ Cheikh ne ko jaaral Kajoor, wër réew mi, génn ci Bawal. Daal di wax sëñ Mbàkke ne ko jaaral Bawal, génn ci Kajoor. Daal ne leen bu ngeen gisee loolu, li tax ma wax leen ko mooy kenn ku nekk maanaam war ngeen a xam, kenn ku nekk war naa xam réewam, xam aaday réewam, ba kenn ku ci nekk bu nit ak chef yi moom mu mën a xam na muy jëflante ak moom. Ginnaaw loolu Cheikh Moustapha digal leen ñu wër bokk yi, ku mel ne sëñ Omar Mbakke, sëñ xëy na mooy sëñ Omar Gelongal, ak Cheikh Ibra Fati ak sëñ Daam Abdourahman Lo. Ak ci loolu sëñ Omar Mbakke waxoon na leen, dénk leen dénkaane bu am solo, ne leen seen baay jàngal na leen ba ngeen xam, mu yar leen ba ngeen yaru, mu tarxiye leen ba ngeen xàgg. La ca des nag yéen a koy defal seen bopp, mooy defar seen jikko ba ku leen xam du leen mën a muñati.
Ginnaaw loolu, seeti yooyu nga xam ne ci la doon seeti mag ñi baag si Darou Mousty di seeti Maam Cerno Birahim, dafa tasanteeg ca at moomee mu fekk taalibe Maam Cerno bu wàcc ab liggéey ku ñuy wax sëñ Moodu Muxtaar Jóob nelaw. Cheikh Ibra Faati wax sëñ Mbàkke Madina ne ko na ko taxaw. Mu jaaxal ñu baree bari. Ginnaaw bi ñu laaj Maam Cerno ne ko lu waral taxawu ko, xanaa di ko taxawul sëñ Mbàkke Madina mi nga xam ne xëy na booba ay atam soreegut lool. Mu ne leen taxawum néew daal, julleem néew tinu képp la, te sëñ Mbàkke Madina mi ku mu tinu Yàlla jégal la, ndax suñu borom rus na ko. Relation bi nga xam ne amoon na ko digganteem ak njabootuk Serigne Touba gi, ñoom ñëpp ku ci nekk seere na ci moom seere bu am solo. Wax nañ ne Cheikh Moustapha waxoon na ne maanaam jiitoowu ko ci sëñ bi lu bari. Ngir lan? Mooy neen ngir lim bokk ak sëñ bi ak jikkoom. Cheikh Mouhamadul Fadil seerloon ne ko ne murid saadix la, ndax ginnaaw Cheikh Moustapha xam ngeen ne Cheikh Mouhamadul Fadil moo nekkoon sëriñam. Ni ki noonu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na ne bis bi mu wàccee liggéey, Cheikh Abdoul Ahad seere na ci moom wax ne sëñ Mbacké day fii mu jóge bayiwu fi ku ko fi gën, fële mu jëmit jëppewu fa kenn nawle ku dul sëñ bi. Loolu muy wax ju rëy rëy. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké wax ne sëñ Mbacké Madina biñ wàccee ab liggéey, Cheikhul Khadim moo ko taxaw, moo ko nangul boppam ci bàmmeel. Kon njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk seere na ci moom seere yu am solo. Magam ji nga xam ne mooy sëriñ Cheikh nag, moom dañoo déggoo woon ñoom ñaar ci biir ak ci biti, ndax Cheikh Moustapha moo leen woo bis ñu ñëw, mu ne leen: "Maa ngi leen di dénk, yow Cheikh, bu jamono demee ba soppiku, mbaa doo lu jamono soppiku soppiku, mbaa da nga nangoo jiitu Sëñ Mbàkke topp ci gannaaw?" Mu ne ko: "Waaw, lu mën a nekk la." Mu laaj Sëñ Mbàkke ne ko: "Bu jamono soppikoo, mbaa da nga nangoo jiital Sëñ Cheikh topp ci ginnaawam?" Mu ne ko: "Waaw, lu mën a nekk la." Mu doon leen a boole boole gu wér, ñaan ci ñaan gu wóor a wóor. Moo tax ñoom ñaar mosuñoo taqale ko benn yoon, seen lépp lenn la woon. Sëñ Cheikh it, Sëñ Mbàkke Madina tegoon ko fu kawe, tegoon ko, jox ko kilifteef gu mat sëkk, ba àgg ci mbay mim daa nga xam ne daana ko bay sax, ñaari wàll la ko daa def. Benn bi mu jox ko Cheikh Mamadou Fadil mi mu jébbaloon ginnaaw Cheikh Moustapha, bi ci des mu jox ko sëñ Cheikh. Nga xam ne wax nañ ne diir bi fi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké di nekk 1945 ba 78 yi mu wàcce liggéey, sëñ Mbàkke amu fi daayira, mosu fee taxawlub daayira, mosu ta nangoo kenn ku ko taxawlub daayira. Loo ko masaa jox day wax ne demal jox ko sëñ Cheikh. Mu wormaaloon sëñ Cheikh, nga xam ne ay weer rek la ko sëñ Cheikh magee, waaye mu tegoon ko fu kawe, ndax pëstéefam daa wax ne dawul nangu sëñ Cheikh gis maxanaam ngir ay tegginam may ko ko. Loolu kon lu ñu war a jàngewaat la ci sëñ Mbàkke Madina, ci pëstéef akuk nangu akuk taalibe ak doyloo sëñ Tuubaa teyam ci képp. Muy koo xam ne bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu wuutu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci wuutu sëñ Cheikh ci xilaafa gi, lim njëkk a def mooy tabax jàkka Darou Khoudoss, tàmbalee ko ci atum 1970 boobu ba 79 ñu julli ko. Julli gañ fa njëkk a julli, wax nañ ne waxtu timis la, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko jiite. Yeesal bayti, taxawal daayira boo xam ne day boole mbooleem njabootu Darou Khoudoss gépp, tudde ko Islaahu Daarayni. Naka noonu it mu nekkoon koo xam ne sanc na ay dëkk yu bari ñu di ngir di fa jàngale ak liggéey. Mu nekkoon koo xam ne, comme ni ma ko waxee léegi, wax nañ ne doyloom sëñ Cheikh ak gëm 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 sëñ Cheikh àggoon na ci Taïf. Wax nañ ne bi Cheikh Moustapha fekkee Serigne Touba, wax nañ ne ci miraas mi moo ko jëndoon, waaye ba mu xamee ne sëñ Cheikh da ko bëgg rek, fa saasa da ko daal di bàyyee lépp. Dëkk yi nga xam ne sanc na ko bokk na ci fu ñuy wax Madina ak Daarul Minan ak Daaru Rahman Madina ak Daaru Rahman Khombole. Gannaaw ba dem na Ñaamar def fa daara, ak Daarul Xuddoos amoon na fa daara, ca wetu Bustaan Kayel tam amoon na fa daara. Gannaaw bi, gannaaw sëñ Cheikh Gaynde Fatma jógee, ginnaaw bi sëñ Cheikh Gaynde Fatma jógee nag, taxawal na Defoon na, amoon na taxawaay bu kawe ci njabootu Cheikh Mahamadul Moustapha yi. Mu nekkoon ku tabe, koo xam ne ku bari yërmaani la. Wax nañ ne bis am na ku ko mas a fekk ci Daaru Xudoos, koo xam ne jaaxle ak mbir àdduna moo ko jàpp, bam bëggoon a jaay këram. Bam ñëwee ba wax ko sëñ Mbàkke, boo ko sëñ Mbàkke déggee, daf ko laaj ñaata nga ko bëggoon a jaayee, mu wax ko ko, mu yëkkati lim ba jox ko, ne ko kër de su ko jaay. Am na ci keneen koo xam ne itam ci Cheikh si, wax nañ ne dafa soxla woon, amoon soxla ba soxla sa mun te faju, mu bëgg a jaay otom. Ba ko sëñ Mbàkke yégee, daf ko ba mu nee ba ca moom wax ko ko, daf ne ko ab sëriñ du jaay otom. Wax ko ne ko ñaata nga soxla woon, mu wax ñaata nga ko doon jaayee, mu wax ko ko, mu yëkkati oto ba jox ko. Kon ku rafetoon jikko la te tabe lool te bëgg Sëriñ Tuubaa lool ba yemali ko woon ak dara. Mu nekk koo xam ne ak jaamu Yàlla am doyoon na sëkk ci li ñu wax ne am na ñu wax ne bis bu nekk daana ci jàng ñaari kaamil. Loolu nag du jëf ju ndaw. Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp bàyyi woon ko xel. Wax nañ ne lépp lu daanaka jëmmi Sëriñ Tuubaa lañ ko daa xoole, ndax doxinam ak pëstéefam ak taxawaayam ak ku meloom, nga xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy magam di léppam, seerloon na ko ne sëñ Mbacké de nii mu mel, jaamu Yàlla gu metti rek moo ko yóbbee tuutaayam bi mu mel ak jëmm ji ni mu mel. Kon li ñu mën a wax ci sëñ Mbàkke bari na lool. Yàlla nañu ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeem te yàggal fi sëriñ Cheikh Bombali mi nga xam ne moo ko wuutu ginnaawam ba fi mu ne. Yàlla na ko suñu borom yàggal ak mboolem njabootu sëñ Mbàkke yëpp, tàmbalee ko ci moom ba ci sëñ Mouhamadul Mourtala mi caatam. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Ñu xam ne kon bis sëñ Mbàkke Madina bu agsee, kenn ku ci nekk war ngaa fa nga nekk nga jàng fa alquran ak xasiid ak salaatu ala nabi, def ko addiyaam, ndax ku ko jar la. Jëmm la joo xam ne képp koo liggéeyal rek faaw nga am ngërëm. Lii lañ leen doon ci sëñ Mbàkke. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.